Mii de ñi ma yar bare nañu, waaye kenn gënu ko ci xol, kenn gënu ko ci nangoo sonn ci nit, kenn gënu ko ci saayir ak ci baatin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ami internet yi, Baye Sowru di amaan mbégte ak xol bu sedd lool ci di leen nuyuwaat tey fii ci diwaanu Mbour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñuy nuyu mbokki yi ñuy seetaan yëpp, di am mbégte wax dëgg Yàlla dellusiwaat ci bis bi nga xamante ne bisub mbégte la, bis la boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla suñu xol day sedd ci wax ci, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan te leen di tatagal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu mbokki ami internet yi.
Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen yéeguwaay, di leen nuyu lu baree bare, di leen ñaanal jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyahi wal mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, kenn ku nekk ñu ngi koy nuyu ci santam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla junni ci sangu-sang yi Seydina Muhammad.
Alhamdulilah, Baye Pape, comme ni ko àdduna yëpp xamee, mu nekk ndaw, nekk jeune sénégalais, mais li ma ko mën a jàppee tey rek mooy Baye Pape jëmm ji Yàlla préparé la wàcce ko ci Sénégal ngir muy jëriñ askan wi. Ngir Baye Pape Niang, man mi Baye Sowru nekk rakkam, ñu bokk ndey ak baay, tey lépp lu ma doon ci kaw suuf mën naa ne Baye Pape la. Seyna Aliou, Baye Pape ñu ngi ànd ak moom ci liggéeyu Yàlla, mu doon ñu nampatal ci ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla. Créé jëkk association ànd taxawu ñu wéré di depuis 2018 ak léegi. Jubluwaayam mooy di taxawu malade mental yi nga xamante ni ñëpp ñi ngi ci mbedd mi, ñii seeni mbokk beddi leen, ñii seeni mbokk sànni leen, ñii seeni mbokk bàyyi leen, waaye Baye Pape moom am yëg-yëgu di leen jële ci mbedd mi, di leen taxawu, di leen sang, di leen wat, di leen solal ay yére, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen accompagner ci hôpital yi, di leen faj te jëmmi Yàlla rek tax Baye Pape 2018 ak léegi mu am résultat yu baree bare yoo xamante ni def na ko jëmale ko ci malade mental yi.
Waaw, mu nekk ànd boo xamante ne nii yërmande daalal lépp ak bëgg-bëgg, ndax nit ki loo koy defal, la may wax ne saa booy defal nit dara te bëgg la nga koy defal moom mu bëgg ko ba man koo jariñoo, da nga ciy jiital yërmande booy ñëw ci moom, surtout ngay defal koo xamante ni li nga koy defal moom xamu ko. Te ku nekk xam na ne suñu ndoorte liggéey tey boo ci jëlee ñi nga xamante ne ñoom la fi liggéey bi njëkk a fekk, muy ñi fi bàyyi sawru lim yëpp waa Kaay Isan, nga xam ne ñoom démbi liggéey bi fi la leen fekk, xam nañ ne lan moo tax tey ñu réussir lii mooy yërmande bi ñu am ci jaami Yàlla yi nga xamante ne Yàlla leen a teg nattu. Ndax àdduna ñaara fi nekk, kii daa wér mënal boppam, kii wéradi mënalul boppam dara. Ki wér te mënal boppam am lu ko Yàlla jox loo xam da ko war a dimbalee ki wéradi. Waaye nag loolu boo la ko Yàlla joxe ba pare te xamoo noo ko ciy dimbalee, day mujj doon ci moom am nattu. Te loolu yaakaar naa dalul waa ànd taxaw ñu wéradi. Ñoom bu ñuy jug di dem ci malade mental, li tax malade mental bi mën a sax composé ak ñoom, ndax li may wax ni bu ko Baye Wuri déggee wala Baye Ahmed Sougou wala Baye Paté Souma dinañ xam li may wax. Dañu daan wax malade sàngam agressif na agressif boo xam bu ngeen fa demee am problème. Mais lan moo tax bu ñu fa demee ñu li ñu bëgg ñu am ko mooy comportement bi ñuy ëndaale malade bi dinañu bàyyi xel xam ne ñii kon juguñu pour lor ma. Parce que am na koo xam na nga fay demee mooy tax boo yëgsee boo bala nga kaa jub mu jël garde pour dóor la.
Akasa waaw, Baye Pape moom boo xoolee maanaam suñu ànd sax jiitu na liggéey bi, ndax man Baye Pape maa ngi xamanteeg moom ci ëttu Mawlaana Sang Cheikh Idrissa Diouf mu sell mi, muy bërëb boo xamante ne dañ fay jaamoo Yàlla, di fa sàkku Yàlla suñu borom. Ñu daje woon fa ngir sàkku ngërmande Yàlla suñu borom ci daaray Mawlaana Sang Cheikh Idrissa Diouf di Miftaahu Salaam. Waaw, ba bis jot suñu borom dogal tamit ma gis liggéey bii nii muy liggéey, muy toppatoo ñi nga xamante ne dañoo am tawati wéradi xel, mu lancé ko daa ci woote ngir képp ku ko Yàlla mën loo tamay la jot gi rek nga ñëw ànd seeg moom ngir nga ànd ak moom jaamu Yàlla ngir sàkk ngërmande Yàlla ci jaamam ñi. Bis bi ma ko njëkkee gis ci laa ko woo na ko borom baax, waaw liggéey bii de incha allahu rabbul alamin dama see fas yéene ànd ak yow, ndax man dara ñoruma lu dul jaamu Yàlla, te maa yow ñi nga xamante ci ëttu Mawlaana Sang Cheikh Idrissa Diouf ngir sàkku fa ngërmande Yàlla suñu borom. Kon tey boo wootee jaamu Yàlla ci jaamam ñi, bisimilah. Noonu daal la suñu ànd ci liggéey bi daal di tàmbalee Seydina Aliou.
Waaw Baye Aliou, li ma ci wax lu tuuti la, vraiment Yàlla moo ñu booleeg ñoom.
Te Bonheur moom yàgg na di def social, te yàgg na ci ànd taxaw ñu wéradi depuis 2018 ba léegi mi ngi ci. Kon nag sant Yàlla rek, ndax yërmande bi moom ñun ñëpp xam nañ ko, te Sénégal njaay àdduna bi yëpp xam nañ ko. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla may leen wér ba ñu mën leen taxaw bu baax a baax. Loolu rek la ñuy ñaan.
Waaw, liggéey la nag boo xam ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la Pape Niang social di def, di jël ay ndaw ku mel ni man ak équipe bi yëpp, wax dëgg Yàlla di leen tàggat, di def ci ñoom yërmande, di def ci ñoom li nga xam ne mooy yërmande ba nga xamante ni kullukum ci ñun bu la fekkoon amoo yërmande da nga ko am par force. Liggéey bi nag doon liggéey boo xamante ni bari na ay risques yu ci nekk, waaye def te Yàlla tax gi nga xamante ni moom la ci jiital moo tax lépp day mujjee woyof. Baye Pape Niang doon jàmbaar joo xamante ni bu sañoon, waxuma la Sénégal waaye àdduna nit du ci dund tolof tolof. Bu sañoon àdduna jigéen du am benn jafe-jafe, góor du am benn jafe-jafe, rawatina ñi nga xamante ni dañoo am tawati wéré di xel, nga xam dañoo bokk ci ñun te société bi boddi leen war leen ginnaaw. Mu doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla bi nu ko xamee ak tey mu créé association ànd taxawu ñu wéré di te Yàlla tax, mu ngi ci bay waaram. Am na nag ay résultats yoo xamante ni Pape Niang depuis mu tàmbali liggéey bi mu ngi ko Yàlla mu ngi ko ci sutural. Mu doon nit ku baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun daanaka damay faral di wax ne sax amuñu benn jafe-jafe ci liggéey bi, ndax ñun ñoo engagé wu. Pape Niang fay ñu weer, amul kenn ci ñun koo xamante ni dafa waxanteeg yow ne la bu fin du mois bi jotee danaa la jox 5000 francs wala danaa la jox lii. Waaye ñun ñoo doon ay ndaw, moom mu woote kaay barkeel sa alal ma defal la ko fi Yàlla gërëm, kaay ñu ànd jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Loolu moo tax ñu wuy si ko, ndax ñun jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi loolu daf ñoo gënal lépp. Loolu moo tax ñu wuy si ko ànd ak moom ci liggéey bi. Boobaak léegi nag fii la liggéey bi toll, bu lépp lu ci taaru rek Pape Niang la ak bonne volonté yi.
Question bi nga ma posé ci Pape, wax ci dina ma yomb trop, parce que je l'ai vu naître et grandir. Mu juddoo ci famille bu yaatu, am ci ay muxaddam, am ci ay afisul xuraan, am ci aussi des intellectuels ci yeneen sens yi ci des ci wàllu nasaraan. À tel point que moom Yàlla da koo xiir ci li muy def muy social, ndax Yàlla da koo jox xol boo xamante ni bii bariwul ñum ko jox ci kaw suuf. Pape melentaan sax mënu ko rey. À telle enseigne que fu mu gisee koo xamante ni kii néew ju doole la, nekk dans des situations inconfortables, balaa am jàmm rek daf la tendre la main pour jëlee la ci situation bi nga nekk, pour yóbbu la ci beneen hémisphère. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Ñu bég ci torop, sant ci torop, ndax xelam mënoon na ko orienté ci leneen, mais lim ko orienté ci jaamu Yàlla la. Te bu ëllëg li muy def rek, ëllëg yomal xiyaam man Yàlla mën na cee dëgg ba famille bi mu bokk ak askan bi mu bokk seen àjjana jaare foofa. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaye coono yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund ci terrain bi, Seydina Aliou, lu bari la. Mën nañ ci joxe rek bi gën a gàtt, misaal bi gën a gàtt mooy ki nga xam ne tey moo waral bés bi, muy soxna Ndeela. Keroog bi ko Baye Pape Niang di teg loxo, gis ngeen yéen ñëpp bis booba nekkul woon koo xamante ni ku jóg rek am ci moom accès, wala nekkul koo xam ne doole mooy tax nga ñëw jël si soxna Ndeela, wala mu nekk koo xamante ni da ngay am xadar tax nga jot ci moom, déedéet. Waaye keroog gis ngeen bi ko Baye Pape jëlee fii ci Mbour di ko yóbbu Dakar, mooy ki nga xamante ni keroog moo dóoroon Baye Pape dóor bu metti boobu nga xam ne adduna yëpp dañoo jàpp ni Ndeela mi waral bés bi tey moo ko dóor, waaye fekk na déedéet, nampatal gi Yàlla suñ borom nampatal Baye Pape Niang ci ndimbal ak yërmande tax Baye Pape xam ne nekkul ni Ndeela moo ko dóor. Ndeela mii tey ku ko tegoon teg Pape Niang, Yàlla xam na ne boo ko joxoon milliard ne ko dóoral Pape Niang du ko dóor. Kon Ndeela dóorul woon Pape Niang. Pour yéen ami internet yi, xam leen li toogoon ci Ndeela, génne woon ko seen kër, génne ko ci seen, yóbbu ko ci mbedd bi, looloo toogoon ci moom ba dóor Baye Pape Niang. Coono yooyu dañ koy faral di dund, gis ngeen ko ak malade mental yi, waa association ànd taxawu ñu ren ak waa Cas urgent. Des fois ñu dem ci malade affronté ko, dañuy dóor, dañuy gaañ, Bu yàggul dara toj nañ suñu pare-brise oto. Façon bu nekk dañ ñu koy def, waaye nag Baye Pape lim ñu njëkk a nampatal mooy képp ku jóg ni da ngay taxawu malade mental, warul benn yoon ci yow malade mental saaga la nga fayu, wala mu dóor la nga fayu, wala mu yàqal la nga koy mettitlu. Da ngay jëmmi dindi doom jëmmi doomu aadama ji, xam ne nekkul ni jëmmi ji ci boppam moo la duma, waaye li toog ci moom lépp buñ la saaga moo la saaga, buñ la dóor moo la dóor. Moo tax loolu ñu koy mën a muñ. Waaye daal Baye Aliou, ñu ngi dund ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak ci mbedd mi ay coono, ay jafe-jafe yu bari, jëmale ko rek ci ndimbal ak yërmande ngir jëriñ jaamu Yàlla bi te jëm Yàlla rek tax.
Bu doon day door a am la ñuy jaaxal, waaye dafa dooru taam. Yaakaar naa bu ñu xoolee am na amati amati amati, te yépp kan la koy defal? Ku àndut ak xelam. Tey boo taxawee fi ñu ne la ki ñuy xewal fii àndut ak xelam, doo ko mën a gëm, ndax am na ku ànd ak xelam sax amul xew fii. Mu jaral ko mu jël ñaari xar rey. Bu ko neexoon mu tudd rek tefli ci nopp xale bi dem yoonam, kenn du wax. Parce que nag ba mu koy fore ci mbedd mi moom kese la woon. Ba mu koy fore ci mbedd mi lu ne daj na ko ci. Ku seetaan Ndeela démb ak Ndeela bu tey bii, xam nga ne Baye Pape Niang am na lu mu def ci Ndeela. Te loolu lan moo ko indi? Mooy bi mu ko indee këram da koo seexluwut, da koo indi këram ba pare def ko ni ay soxnaam, maanaam jàppe ko sax rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. Man gëm naa ne Pape li muy def ci Ndeela du ko def sax ci Jokkoñang mi mu bokkal ndey ak baay. Te loolu mooy tax malade mental bi nga indi, li nga bëgg ci moom nga mën koo am. Parce que nit ki bu fekkee da nga ko bëgg a dimbale, il faut nga nangu ne yow gënoo ko. Waaye bu ko fi indi woon ba pare di ko xoole bëtu yow da ngaa dof, ci mbedd mi laa la jëlee, Ndeela du ma sa wér. Lii ñu ci am ne te Ndeela yàggu fi de, mais ku nekk xam na ne changement bu rëy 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 am na ci Ndeela. Te lépp nag Pape la ak waa këram niñ ko nangule. Ndax Pape mënoon na fi indi malade ba pare waa kër gi di ko daw. Waaye boo fi fekkee malade bi, boo dikkee fekk ñun ñëpp ñu toog ci salle bi di seetaan télé wala dara, bu ñu la woon kii malade mental la doo ko gëm, parce que du am comportement bi, du am wax ji. Boo fi xasee nekk ñoom dañuy yaakaar ne yow yaa leen gën. Toujours ci say waaw la ñuy wéy. Da ngay bëgg a togg dara sax malade bi ne togg leen nangam. Te loolu ku pare pour defar nit ki moo ko man. Am na koo xam tey bu yóbbu woon Ndeela këram, wallaahi lasim fii ak 2 at du ko tax a wér, parce que am na gis-gis boo xam boo ko amee ci Ndeela, Ndeela dootu la bëgg yow. Te pour ñu ñeme la, jege la, bëgg la, yow yaa leen di njëkk a wan ne man dama leen a bëgg. Yow yaa leen di njëkk a wan ne maag yéen a yem. Yow yaa leen di njëkk a wan ne man ëppale wu ma leen dara. Te Pape boo ko fekkee fii, ñun man de malade mental yi muy dajale ci këram gi ñu lekk xaalisam moo gën a yomb sax njabootam lekk xaalisam. Parce que day bëgg toujours ñoom ñu xam ne kii ñu nekkal ñun dañoo yëg. Loolu nag war a bokk na ci liy waral wax dëgg fa Yàlla malade bu mu fi indi Yàlla teg ci loxo. Te Yàlla loolu waxoon naa ko ca kër mère Pauline Ndiaye. Keroog bi mu tabaxee kër jox ko mère Pauline di tëji kër ga, dama ne ko billaahi wal kitaabi, lii nga liggéeyal mère Pauline bu yemee ci kër gi ma xam ne li ngay liggéey du dëgg. Tey lay door a commencé. Boobaak léegi ñaata kër la fi inauguré jox ko ay nit? Kon li muy def dëgg la te da koo gëm.
Waaw Baye Pape, yërmande gi mu am ci malade mental yi, doomu aadama yi sax laay wax, foo ko natt rek weesu na ko. Waaw, ñu sax ñu créé woon li nag ngir jaamu ci Yàlla. Am na yu bëri sax yoo xamante ne amaana bi ñu demee ba ci biir si lañu ko borom bi woon. Waaw, mais ñu sàkku ñu créé woon ko rek ngir jaamoo ko Yàlla, ngir sàkku ci ngërmande Yàlla suñu borom. Waaw, waaye nag dafa doon loo xamante ni maanaam ñi ngay fekk ci mbedd mi, ñooñu suñu borom dafa wàccee si ñoom natt, maanaam ñu tàkkali koog seen xel. Loolu ñu manqué nag te mu mate si ñun, ñun loolu lañ mën a jaamoo Yàlla ci ñoom. Gis nga ko. Kon tey li nga xamante ne dafa manqué ci ñoom te mat si ñun, ñun loolu rek maanaam loolu la ñuy demee ci ñoom, ànd ceeg yërmande, ànd ceeg warma ak bëgg gu mat sëkk, te xam ne li maanaam loolu ngay gis ñu koy def ci biir liggéey bi, defaluñ ko kenn ku dul Yàlla borom jaam ñi. Te yaakaar naa Yàlla képp ku koy defal rek sa bopp nga koy ngay defal.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que par yenn saa nga daje ceeg malade yu agressif, mais dañuy xam ne lii la ñu Yàlla jagleel te sant rek, parce que ñun bu ñu nekkoon tamit seen place, ñun dañuy ñaan Yàlla ñoom ñu taxawuñu. Comme ñun nag la ko Yàlla defal bañ leen di taxaw, kon lu ñu mën a mel dañuy dëkku rek te xam ni lu metti yàggul. Sant Yàlla bu wér, mais nag dañuy commencé jafe-jafe yi, su yàggee mbégte mi ñëw. Kon sant Yàlla bu wér a wér, Aliou.
Ndax damay faral di wax ne mbooloo du doole, waaye mbooloo buñ boolee li ñu am, loolu moom mooy doole. Soxna Ndeela Seck dafa am soxna suñu woo téléphone, ndeysaan tur bi laay fàtte, damaa xamul Penda la tudd wala. Fekk ñoo ngi demoon ci beneen malade, wax dëgg Yàlla malade bu sonn, ñu jugee Dakar, mu topp rek di ñu tegle, di ñu woo rek, fokk ngeen ñëw dimbali benn malade bu may gis fii place Safri, toogul benn place, dañ ko trompé, dafa nekk ci mbedd bi. Wax dëgg Yàlla am na 7 mois, mais ci mbedd mi lay fanaan. Bu nekkee fii tey, suba moo nga fële, mënoo ko fekk sur place, mais lu ci ëpp nag place Safri lay nekk.
Ma ne Pape kii moo ngi insister rek di woote, kon li ñu war mooy ñu jëm fa dem. Pape ne ma ne ko est-ce que malade bi mu ngi foofu? Ma tontu ko, laaj ko li ma Pape posé comme question, ndax malade bi mu ngi fa? Mu ne si mu ngi fa, dem na ba gis ko sànq. Ñu wàccee péage bi Malicounda, continuer dem foofu di place Safari. Bi ñu àggee ñoo ngi fekk soxna si ndeysaan ci dimension bu doy waar. Keroog man ak Mbaye Kandji ñoo ànd ak Pape Niang ak Sadio Touré, waaye ñu fekk ko ci jamono boo xamante ni dafa doy waar. Munu laa wax benn baat bu egg te saaga wula ndey, boole ko di ci boole ak xadar bu agressif bu xaw a metti. Wax dëgg Yàlla, Pape Niang ne kii damay dem Touba suba incha Allah, am malade bu may jëli, muy sunu maman Ndeye Mbacc ak sunu yeneen soxna Caam, soxna Caam, soxna Caam la woon. Su ma ko jëlee incha Allah dama koy yóbbu clinique Alfala. Su ma fa jugee incha Allahu rabbi damay ñëw jël si soxna si yóbbu ko sama kër. Agressif na trop, mais danaa ko muñ. Ñu ne ko taw féex. Yàlla dogal sa suba sa demuñu Touba ndax sonn, te ginnaaw suba sa ñu dem Touba. Waaye bi ñu fa jugee dañoo def direct jëli soxna Ndeela. Ñu bëggoon suñu ko jëlee indi ko ci kër gi mu fanaan fi, après ñu ànd ak moom woote ba am place hôpital door ko yóbbu. Far Pape bi mu ko jëlee daan ne xel daal mayu ko mu indi soxna Ndeela direct ak dimension bi mu toll ci kër gi sans mu yóbbu ko hôpital. Kii place am du kër gi waaye place am hôpital la. Ñu daal di def direct nag dem hôpital. Bi ñu àggee tam waa Fann fët fët ñu tàppee dossier am, mu daal di génn. Ñu daal di ne Ndeela Seck, daal di wax année bi nga xamante ni fa moom la tàmbali woon di traité wu ak jamono ji ñu toll. Boobaak léegi mu def ay at yoo xamante ni tawatu wéré di xel bi moo ngi koy travailler di ko def lu xaw a métti. Pape Niang social ànd ak équipe am ak bonne volonté yi ba tey, lépp lu mu xam, lépp lu mu man mu koy def, bañ a tàyyi, bañ a bàyyi. Ndax ñun Yàlla dafa def ci ñun du nu tàyyi du nu bàyyi, ndax booy wut Yàlla boo sawarul sa am ko wóorul.
Parce que dañu lu baax soo ko dee def bul yàkkamti, ma ngay dajale ay mbokkam. Bis bu ñëwee di nga rëccu loo tax continuer woon di def lu baax. Lu bon it soo ko dee def la même chose, mi ngi dajale ay mbokkam. Bis bu ñëwee nga rëccu loo doon defee lu bon. Kon Pape dañ koy sant, ñaanal ko, may ko fan wu gudd, wér wér la ak fekke. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, loolu dafay nekkaan mbégte bu baax a baax, ndax Baye Pape mën naa ni moom dafa àndoon ak soxna Ndeela ci matu bi Ndeela di matu. Wallahi Baye Pape mi ngi doon matu. Am na mission bu ma santoon ma war koo dox. Bi ñu jokkoo téléphone, baatu Baye Pape ñaa bi changé, ma laaj ñaar ñetti yoon. Jokkoo nañ ba 2 heures du matin, Baye Pape di ma xamal ne soxna Ndeela moo nekk hôpital. Boo duggoon ci groupe Ànd Taxawu ñu wéradi bi, di ngeen gis ne depuis bi mu fi jëlee soxna Ndeela yóbbu ko hôpital, ci la tàmbali di dugal ay audio di sàkku ci ñëpp nañ ko ñaanal ngir Yàlla may ko mu mucc. Ngir gis nañ ko ci Sénégal léegi, suñu ñaata yaay, suñu ñaata mag, suñu ñaata rak ñoo ñàkk seen bakkan ci keroog bi ñuy am doom.
Bu doon ngistal, wallahi lasim bana bu yàgg, ndax am na loo xam du dem. Yow yaay jël sa xaalis di dugal ci ñoom ak bonne volonté yi lay jàppale. Bu la neexoon ñu jox la 1 million, nga jël 100 000 dugal ci, jël li ci des def ci sa poche, kenn du ko xam, parce que ñi la jox ñëpp bokkuñu. Kan mooy xam ne sama junni demul fii? Dañoo dajale, ki jox la junni, ki jox la 100, ki jox la 200, nga dajale ba mat million, nga teg ci taabal ji ne million bii lañ ma jox. Loolu góor doo nga koy def. Kum neexoon nga jël 200 000 dugal ci, jël 800 000 dugal ci sa poche. Kan moo naan man joxe naa? Kan mooy xam ne man bokkuma ci ñin joxe seen xaalis? Loolu nag dëggoom la, mbaaxam ak defaroom gu mu defaru, gëm ne Yàlla rek mooy may jaam bi, xam ne lii bu ma ci lekkee dërëm maag suñu borom la. Kon nag ku jara ñaanal la, ku jara jàppale la, ku jara épaulé la. Mooy li ma la wax ne la bu doon tay la masa am dañ naan guléet, mais du c'est la première fois mu ngénte malade mental. Bii mooy ñeenti yoon wala juróom, te xam naa ne day gën a yokk, ndax kum dégg malade mental bu sonn te lii dal la, fu mu la man foo mën di nekk dana la jëli, te bu la jëlee këram la lay indi, amul fu mu la dugal. Loolu tamit nag dañ ciy lancé waale appel, parce que gouvernement Sénégal il faut ngeen dimbale ànd taxaw ñëret ñu am kër goo xamante ne nii pour malade mental yi la. Maa ngi fàttali ko am na jamono Abdoulaye Wade lu fi xewoon, dañ doon ramasse malade mental yi di leen tëj, ndax lan? Bañ président yi fi ñëw gis leen. Loolu nag daa am leneen lu ko gën a yomb, mooy tabax leen centre boo xamante ne ànd taxaw ñëre di ngeen koy jox, ñu leen di dimbale ci malade mental yi, ngeen di leen jàppale ci paj mi. Bu boobaa li ngeen bëgg ci mbedd mi, malade mental dootu bari ci mbedd mi, te li ngeen bëgg di ngeen ko am. Kon nag jàppale leen Baye Pape ci liggéey bii. Liggéey la boo xam ne metti na de, metti na trop, te bu ngeen ko jàppalee soxla na ko, bu ngeen ko jàppalewut soxla na ko. Te li ngeen koy jàppalee, li tax mu soxla ko mooy ci ñi mu ko war a yóbbu.
Léeg-léeg muy dem ci malade mental du yor dara, gasoil sax day def vidéo ñaan ay nit ñu may ko gasoil pour mu mën a dem. Kon nag jàppale ko jot na, taxawu ko jot na, ngir lii muy liggéey fa mu ci bëgg a yegg mu yegg ci. Te wallaahi asim bëri ko ci mbarta la. Baye Pape Niang buñ ko tegee loxo dina dem, buñ ko tegul loxo dina dem, ndax li muy def dëgg la ci moom, te wér na ci moom, te xam na fi mu jëm, te ñeme na fa. Suñ borom dana ko may kattan, may ko doole gu mu yeggalee liggéeyam bi, barke alxuraanu karim.
Am na yu bëri yoo xamante ni ci biir liggéey bi lañ ko xamee, ndax day doon ay mbir yoo xamante ni suñu borom moo koy dolli ci yow, muy dollee ko ci yow. Mu nekk liggéey bu doy waar nag, ndax kenn ku ci nekk rek mu ngi ci biir liggéey bi te di nga ci daje ku ne, te kenn ku nekk rek boo roofaloo ak moom ba jàll rek, boo demee ba toog amaana di nga ci jëlee ak ndolleeku, di nga ci jëlee ak sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér, ndax borom bi saa boo ko wéttalee rek mu wéttalikoo la. Waaw, ci biir noonu gis nga ko ci nga xamee lu bëri jëm ci yow li nga nekk. Waaw, muy liggéey bu doy waar, ñu créé ko depuis 2018 ba jëm Yàlla tey, ñu jëlee ci nag xam-xam bu doy waar.
Waaw, gudd fan ak wér rek ma koy ñaanal mboolem ñi ci kaw suuf, di ko ñaanal moom bonheur d'amour chéri, maa ngi lay ñaanal gudd fan wér ak sa taxawaay gën a taxaw. Vraiment ni nga taxawoo malaat yi am na solo, te sa yërmande, sa disponibilité ak sa enthousiasme moo tax lii yëpp am. Kon nag sant Yàlla bu wér bi la Yàlla mayee xolu muñ nga nekk ak ñoom nekkin bu rafet, rawatina nag ñoom Baye Zosu moom dama koy sant di gërëm spécialement, ndaxte kooku man aw ma fayam. Waaw, baax nañ trop groupe bi yëpp, ñoom Baye Wuri Ba, ñoom Ahmed Sougou, ñoom Baye Assène, ñoom Aliou Ñambe TV, ah ñoom Apa Mbay, ñoom Mbay Kanji, ñoom Mara, ñoom Sadio, macha Allah. Baye man kii nu mu tudd sax waaye Baye.
Mais keroog lexu Pape Niang yi dafa mel ni dañ koo talaata ba mu neewi. Lan moo ko def soxna Ndeela? Bi mu demee ba tàmbalee tane, ñu laaj ko lan moo tax nga doon mbéj Pape, daf ne dama doon xool ba xam mokkal na code de la route, ndax bu fekkoon chauffeur la bu mokkalul su ma ko mbéjee day afale ba ñun ñëpp ñu accident des ci yoon wi. Léegi moo taxoon sama mbéj yu metti yooyu. Waaye da ngay xam ne ku ànd ak xelam du defee noonu. Bi mbéj yi demee ba tàng nag, ñu jàppale sama waa ji parce que ñangeen la ta lex bi dafa yomb newi. Wax dëgg Yàlla, soxna Ndeela xaw na koo jox ay médailles yu am solo, waaye Pape dëkk loolu ak métit woowu, moom moo doon dawal, waaye moom la ñuy mbéj. Dem nañ ba téye loxo yi, mais teewul buñ téye loxo yi làmmiñ wi day dem. Yàlla suturaal ñu ci diggante bi mu xaw fi nelaw tuuti. Après buñ àggee hôpital ñu seet ko, ñu taxaw ko, urgence lañ dem, ñu taxaw ko na mu gën a gaawee, taxawaay bu rafet. Ñu nekk ak moom fii ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, mu doon koo xamante ni mboolem malade bu ñu mas a am bokk na ñi ci gën a dal. Bi ginnaaw bu feebar bi dañee, bokk na ci ñi ci gën a yaru, bokk na ci ñi ci gën a nite, bokk na ci ñi ci ëpp ay teggin. Néeg bii mu nekk du fa génn lu dul ni ñun ñoo koy forcer, da nga war a doxantu, da nga war a def nii, da nga war a def na. Mais mu doon ku baax, doon ku bëgg nit. Pape Niang ànd ak bonne volonté yi di ko accompagner, ànd ak équipe am di ko accompagner, ba tey Yàlla dogal sunu borom may ko doom ju góor. Ah, du première mooy Ndeela, te xam naa du moom mooy dernier, parce que sénégalais yi ñoom dañoo am benn tawat, mooy da cee am. Damaa xamul ay féticheur lañ, damaa xamul ay sëriñu tariyaax lañ, damaa xamul ay utkatu alal lañ, damaa xamul dañoo ñàkk yërmande. Parce que góor en tant que góor war nga mën a rusa dem di tëdd ak ki nga xamante ni malade mental la ci mbedd mi. Booy tëdd, am na ñoo xam dañuy def grossiste, am na ñoo xam dañuy détaillé. Mën nga fa dem nga bañ a violer doomi jàmbur, waaye nga war bañ a sàkku tamit malade mental bi, parce que sëriñu tariyaax yi ñenn ñi ñoo leen koy digal. Moo tax daanaka damay faral di wax ne Sénégal bu fi sëriñu tariyaax jeexoon léegi lëndëm jóge fi. Dootoo gis jigéen buy daanu rab, kon dootoo gis dof bu ñu ëmbal, dootoo gis dof bu ñu toroxal. Sénégal da ngay gis fii, ngay gis rek benn dof teg ñëw ci palaasu ndékkikaay kese, 100 francs war ko mën ndekki wala 200 francs, nga gis ko am lu ëpp loolu ci poosam, ndekki ba pare won ko ginnaaw te du ko jëndal ndekki, dem yoonam. Kooku noonu tumuranke ci ndekki bi di toog, maire bi jaay ndekki tamit amul xelum soosal ko, amul xelum xelil ko café, yoonam nekkul ci moom, parce que kan la? Dof la. Fii Sénégal loolu moo fi am, c'est ça la vérité, loolu moo fi nekk. Su ko defee dof boobu day xaar ku maandu la, ndax dof du dara lu dul def, daa am lu Yàlla def ci moom. Kooku moom mooy am maandu teg xaar bañ sotti seen kayitu mburu yooyu fu ñu koy sotti seen mbalit yi, moom mu dem fa toog ngir ut lu mu lekk ci xol xotti mburu yooyu. Te yow nga ne yow jullit nga, loolu dafa doy waar fii ci Sénégal. Moo tax Pape Niang social gàcce ngaalaama, ñoo ngi koy ñaanal. Jaaroon na ci Codé Mané, defaloon na ko lu mel nii, jaar na ci ay cas yu baree baree bari yoo xamante ni buñ ko tënkee Ndeela moom lañ mujjee jaaral fii.
Te ragal naa ne bu fekkee société bi ñoo ngi ñuy topp, danañ bàyyi xel lu ni mel ba moytu ko. Parce que ki nga xamante ni demoon nañ fi benn cas boo xam Pamel 1 la tudd, Pamel 1 la dëkk ba tudd. Pape Niang moo ngi fa fekk soxna soo xamante ni mag la léegi, doomam am na 7 at. Dafa fekk benn waay moo ko doon yóbbu taset, nax ko ba yóbbu ko, daaneel ko ci àll bi, sàkku ko ba ëmbal ko. Kooku dañ ko césarienne ba nga xam biir bi léegi bi mu ñëwee ak këram, ñàkk ànd ak taw wéri di xelam, ñàkk ànd ak xelam tax mu toog toogaay boobu mu nekk ci di def ay mouvement ba biir bi wëlbatiku xotteekuwaat moom ci ñaw-ñaw bi. Mu amee ci tawat joo xamante ni waa ji ko teg loolu bànneexu 5 minutes la doon wut, waaye fi mu toll lor na ko à vie. Kon Pape Niang social loolu moo tax mu sol dàllam ànd ak équipe am, waaye ànd ak bonne volonté yi ngir taxaw képp koo xamante ni suñu borom teg na la tawatu wéré di xel.
Gën a redoubler d'effort, gën a redoubler d'effort, te xam ne lii muy def c'est du social. Jaam Yàlla yi lay dimbali, di leen jàppale, di leen taxaw. Kon lu mu ci man ren, yal na man 100 fois déwén ci loolu. Ñun loolu lañ koy ñaanal. Waaw, c'est-à-dire loolu dinañ ci am contentement ba pare wàññeekuwaat émotion dugg ci, ndax yemul ci lii rek. Fii ci Tivaouane tabax na fa kër goo xamante ni ki c'est des dizaines de millions. Ay ñoo xamante ni ñii ay silmaxa lañu, mu gis leen yërëm leen, ñu nekk toute une famille, mu jaayanteeg borom bi collecté des millions tabaxal leen ko kër fii ci Tivaouane. Kon Pape ay baax baaxam sax suñ ko dee wàññi dañuy sonn. Fanu gudd rek lañ koy ñaanal ak wér ak wérle, Yàlla bàyyi ko njabootam, kattanal ko ba lii muy def nii mu gën a continuer.
Man Pape bëgguma koo sant. Li tax bëgguma koo sant mooy daa pareegul ci li muy liggéey, day door a commencé. Waaye nag dinaa ko ñaax, parce que affaire yi moom boo déparé ku nekk ay wax. Li may wax nii lu ma xam la, gars yi ci bari lu ñu buñ ma déggee dinañ xam li may wax. Ndax am na ci yoo xamante ne nii yaakaar na ne fi mu ne nii mbaa Baye Pape Niang lii muy def nii ay millions la ciy récolté di ko lekk. Te ñun ñi ànd ak moom, Baye Sowru du ma bàyyi ma fen, Baye Wuri ba du ma bàyyi ma fen, Baye Paate Suma du ma bàyyi ma fen, Baye Sowru fekke na ba tàyyi ma xuloog Pape Niang ci jëndal ñu ndékki. Billaahi wal kitaab, duggal jëndal ñu ndékki. Mu yor ay millions di ko joxi nit, ñuy xuloog moom ci jëndal ñu ndékki. Ànd ak moom ba tàkkusante doon añ bi nu ndékki. Te mu yor xaalis boo xamante ne nii nit la koy joxi. Xuloo naa ceeg moom, Baye Sowru xuloo ceeg Paate, mais boo waxee ba eggal danaan la lii jaamu Yàlla lañ ko jox ma di ko ko yóbbul. Dañuy egg kooku yëkkati dara jox ñu, mu ne ko du ma ko jël, andiwuma ko fi pour nga jox ma xaalis. Bu ñuy ñibbi nag lu nu Yàlla wërsëgale, léeg-léeg dañ daan ànd ak moom bay war a ñibbi si, mu taal téléphone am ne ma waxal ci groupe bi nan ñu may lu nu añee. Billaahi wal kitaab bi def nañ ko ba taay, dugg ci groupe bi neen dimbale leen ñu añaguñ. Kenn envoyé ñu benn 2000 wala benn 3000, ñu jàdd ci benn restaurant añ fa dem suñu yoon. Loolu nag ki koy def doo ko gërëm, da nga koy ñaanal, ndax loolu muy def noonu mu mën koo continuer. Baye Pape tollaguñ fu ñu koy gërëmee, ndax pareegul, day door a commencé. Lii muy def nii asakay li mu war a def la.
Mooy malade mental, nit ku mu mënti doon dee ko jege di waxtaan ak moom. Baye Pape da lay indi ci këram, boole la ak njabootam. Guddi gu jëkk nga fanaan ci lal ba bët set, nga yeewu ñu tegal la ndékki loo gëj a am, andil la loo naan, di la toppatoo, di la laaj loo bëgg. Bu yàggee nga commencé di adopté dundu nit ki. Malade mental yi bari dañoo dem ba fàtte dundu doomu aadama, di dund dundu mala, parce que nit ñi ñoo leen beddi bàyyi leen ñu des rek ci mbedd mi. Baye Pape da lay jël indi la fi di la toppatoo, ngay tëdd fu nooy, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di sangu ba set, mu lay accompagner hôpital, di fexe di la booleeg jaam ñi, di la defal ay live, di la defal ay vidéo, nit ñi di la xam, ngay am ay xarit, di am ay soppe, waa këram di waxtaan ak yow, Baye Pape di waxtaan ak yow, ngeen yëkkateendoo, di dóorandoo, di tëddandoo, di yeewandoo. Loolu mooy delloo si nit ki à 100%. Kon jaamu Yàlla yi tey Sénégal gépp waroon na daje fii ci Mbour ñu sargal Baye Pape Niang. Waaye man Sowru de maa ngi sargal Baye Pape Niang. Li ma daan wax rek laay waxati, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom suba su ma yeewoo Yàlla na sama borom di wàññi sama fan wi di ko yokkal Baye Pape Niang, ngir moom dundam gi njëriñ la. Man tey su ma xëyoon faatu, Pape Niang attan na sama njaboot, waaye giñ naa ko ci Rasulaay, Pape Niang bu ma njëkkee wàcc léegi attanu ma njabootam. Moo tax may ñaan Yàlla di wàññi sama fan di ko yokkal. Sénégal yëpp a ameel cant ak ngërëm Baye Pape Niang. Mention spéciale à Baye Pape.
Jërëjëf Baye Sowru, kàddu yi rafet na. Fi ñu koy tëjee rek.
Foofu damay ñaan journaliste yëpp ngeen dagg parti bii may wax, na ko ñëpp partagé, ngir président de la république nag dafa war a jot ci message bi association ànd taxawu ñu wéradi di def jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Baye Pape Niang. 2018 ak léegi état bi fi mës a jaar mësul recevoir Baye Pape Niang. Baye Pape mësta gisanteeg président, mësta gisanteeg ministre, mësta toog ak monsieur le maire yi, te ba tey taxul mu découragé. Ñu fal état nguur gu bees, am yaakaar ci ñoom. Baye Pape daan ko wax ci ay kàddoom: président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa ndawi réew, say doomi réew ñoo lay interpeller directement. Lu ñu bëgg de mooy soo jotee ci suñu vidéo bi, ngir jëmmi Yàlla nga woo Baye Pape Niang. Pape Niang ku ñu war a dalal la, ndax ku état war a jàppale la, ndax Baye Pape mu ngi liggéey liggéeyu état fii ci Sénégal. Ni ko Seydina Aline waxee, 2018 ak léegi, tey mooy ñeenteelu yoon muy ngénte malade mental. Tey lii du lu bees ci ñun de, waaye lu bees la ci ay mbokku Ndeela, ndax mës nañoo fekke nit kuy ngénte malade mental comme niñ leen defal seen mbokk bi. Du tey, c'est pas la première fois Baye Pape di ko def. Ñan la ko defal? Sénégal la ko defal. Ku mu ci jàpp faj la ba nga wér, du la téye ci këram, du la jëriñoo lu dul ni da lay jël delloowaat la say mbokk. Bu ëllëgee boo demee ba am njëriñ di jëriñ, nga jëriñ say mbokk. Kon nag maa ngi interpellé état Sénégal ngir ngeen jàppale ñu ngir jëmmi Yàlla. Association ànd taxawu ñu wéradi, Baye Pape Niang mi ngi ci di taxawu néew ju doole yi, di taxawu ñu xiif te amul ñu lekk, di ko joxe ci koor gi, di ko di joxe ay xar ci tabaski bi. Baye Pape day joxe xaru tabaski ba moom ci boppam du am xaru tabaski. Baye Pape day joxe ay ndo barkeelu korité bii fii laa fanaan, ñoo xëy joxe barkeelu yi ba 14 heures bi ñuy départ fii di dem di yóbbu benn néew Touba. Baye Pape benn yàpp bàyyiwu ko ci këram. Jouru korité la doon dañ dangi fu nekk mu nekk fa di wut yàpp, ndax fekkoon na ko mu dem Touba ci beneen malade boo xam ne mi ngi ko doon taxaw. Kon nag état Sénégal, jàppale leen association ànd taxawu ñu wéradi ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax, ndax li muy liggéey liggéeyu état la, da ngeen ko war a jàppale. Baye Pape Niang dafa war a am subvention, état daf ko war di subventionné. Suñ ko joxee subvention, ci ñan la koy def? Du ci këram, waaye dina demaat ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk ci ay coono, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof tolof. Baye Pape di leen dimbali te jëmm Yàlla rek tax, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi. Baye Pape daan na wax état bu fi mës a nekk, ku jiite réew ñaar nga jiite, ki ànd ak xelam ak ki àndul ak xelam. Ngalawaay état bu bees bi bu leen def ni état bi fi jóge def malade mental yi, te poto wuñ leen, faale wuñ leen, lijjanti wuñ leen. Yàlla nag lancé na leen message. 4 avril, pour la première fois ci Sénégal ñu gis président toog, armée bi dar ko, ministre yi toog, président yëpp toog, ñu gis malade mental bu ni bëxër ñit romb nit ñi di dox. Kooku kan la? Am na lu la Yàlla di, lu leen Yàlla di junj de. Yéen état bu bees bi, monsieur Ousmane Sonko premier ministre, yow ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla joxoñ na leen malade mental yi, jàpp nañ ni yéene leen war a taxaw, ànd ci ak waa association ànd taxaw ñu ren. Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla defal leen ci lu kawe seen jot. Waaye daal Baye Pape Niang, mention spéciale à toi. Yàlla na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi, bàyyi la ci kanam njaboot gi ci barke alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Cant ak gërëm ci jëf ci Baye Pape ak ñi ngay àndal ci diir bu gàtt rek.
Maa ngi sant jëkk Baye Pape Niang, aw ma fayam, ñoo bokk ndey ak baay, suñuy wayjur wàcc liggéey, jooyu ma ndey, jooyu ma baay. Baye Pape tette na ma, taxawu na ma, jàppale na ma, bëgg na ma, bëgg na sama njaboot. Waaye damay beral kàdduy cant ak ngërëm waa cas urgence sur le terrain. Cas urgence sur le terrain suñ ko waxee mooy ndaw ñi nga xamante ni chaque jour que jëfee ñi ngi ci terrain bi dem nekkal Baye Pape Niang ci malade mental yi. Ñu ngi Touba, ñu ngi Kolda, foo leen woo ñu jóg dem taxaw suñu borom malade mental te Yàlla rek tax.
Loolu di gis nga division santé mentale, maanaam secteur médecine, li ñuy wax division santé mentale, fi ñuy fajee malade mental yi, dañ ko néewal doole. Bërëb bu ndaw la ci biir santé, te malade mental maanaam feebar boobu mooy feebar bi gën a jafe ci feebar yi. Feebar la comme sida, feebar la comme beneen feebar bu ñuy faj muy wër, waaye moom traitement à vie la. Boo ko doon jël 10 ans, boo toogee ñaari fan jëloo garab yi, def taat neen gënaat ci mbedd mi. Kon damay woo président bi ci secteur santé mu gëstu waa division santé mentale, dooleel leen te bàyyi xel ñi nga xamante ni tamit dañoo bàyyi seen lépp opté jaamu Yàlla si jaamu, mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi te amee feebaru wér xel. Ku ci mel ni Baye Pape Niang ak association ànd tax ñu wëri bi ñuy àndal, ñoom de saa su ne damay dégg ñuy wax seen i biir kàddu, soxlawuñ ku leen fay, laaj ñu kenn dërëm, waaye malade mental yi Nguur gi wala président bi wala képp kuy bonne volonté wala ngay borom baax ci dëkk bi, boo leen dimbalee ba ñu am centre bu ñu téye malade mental yi, lii di seen lekk, lii di seen sol, lii di seen dund ak fu ñuy dalwaa, ñoom danañ ko jaayante. Te ñun maanaam association And Taxawu Ñu Wéradi dem nañ ba xamante ne malade mental bi nga jëlee si mbedd mi, boo ko sangee ba mu set, solo koy set, jox ko mu lekk ba suur, bàyyi ko mu nelaw ba mu doyal, bu xëyee da ngay gis ne kii am na changement. Loolu rek médicament la ci ñoom. Waaw, kon gis na ko, ñun foofu la ñuy woo président bi ak képp koo xamante ni dend na ak président bi tey dégg suñu kàddu, na bàyyi xel secteur malade mental ci biir santé, division santé mentale, mu dooleel ko ak association yuy jug ngir jàppale ñi nga xamante ne dañoo am tawatu wéradi xel te nekk ci mbedd mi. Depuis 2018 ba léegi ñu woo nañ ci nguur yi fi jàll yëpp. Kon moom Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni mi ngi door a toog te askanu Sénégal am yaakaar ci moom, rawatina ndaw yi, ñun ñu ay ndaw di ndawi réewam, fas yéene liggéey ci réewam bi, def suñu participation ci malade mental yi. Lépp ñoo koy defal suñu bopp, suñu propre moyen ak suñu temps ak suñu jot. Kon ñu ngi koy tàllal loxo ngir mu dooleel ñu bañ jàppale ko moom ci réewam bii di Sénégal, ngir lépp luy malade mental ñu am fu leen fat, di leen toppatoo suba ngoon guddeeg ba cëkk. Ku ci mën a wër wër, ku ci mënta wër tamit ñu nekk ak yow foofu, lekk naan tëdd nelaw, dara du manqué. Gis nga ko? Waaw, di jàllale waale message boobu ci képp kuy sénégalais rek. Waaw, ndax tey ñun ñëpp gis nga ko, kenn ku si nekk na jàpp ne moom mooy président bi. Ba tey ñun lii ñuy def nii, dañoo jàpp ne ñun ñooy président Sénégal, moo tax ñuy bay suñu wàll ci fi ñu mënee, di ci tàllal nguur gi loxo ak képp kuy bonne volonté.
Waaw, message bi ñuy lancé son excellence Mouhamadul Bachir Diomaye Diakhar Faye mooy message bi nga xam yàgg nañ ko lancé kullukum ku fi toog. Musuñoo am yaakaar ci kenn ku fi toog nag, waaye moom dañoo am ci moom yaakaar, ndax ay régime yu bari jaar nañ fi, waaye ndaw yi ñoo jël seen kóolute ak seen yaakaar dénk ko ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak mbooleem ki nga xamante ni bokk na ci moom. Kon li ñu koy wax moom la ñuy wax bonne volonté yëpp, waaye moom da cee war a jiitu, parce que moom mooy ki nga xamante ni bu bët yëpp xonqee moom moo ki yilif ñëpp vraiment. Kon dañoo bokk ci ñi nga xamante dañ koy sàkku ci moom ngir mu teg Pape Niang social loxo. Li ñu sàkku ci moom bariwul, centre rek lañ bëgg boo xamante ni mbooleem ko am wéradi xel, parce que ñi am wéradi xel xajuñ ci sunu biir kër yi ak ñoom. Waaye bu ñu utalee centre boo xamante ni ñun tàmbali woon nañ ko suñu moyen ni bopp, waaye amuñu doole eggale ko. Bis bu ñu àggalelee centre boobu, maye ñu ay moyen ci ay ambulance, boole ñu ak ay médecins yoo xamante ni dañuy faj wéradi xel. Bu boobaa kenn li nekk ci mbedd mi mënu maa wax ne ñëpp danañ jeex, waaye li ëpp ci ñoom danañ leen récupérer yóbbu leen foofu, parce que am nañ xam-xam bi niñ leen ni ñuy def ba àgg ci ñoom, ni ñu def ba jël leen accueillir leen, ni ñu def ba dalal leen. Loolu am nañ xam-xam boobu, mais li ñu amut mooy moyen ak doole, te loolu président rek moom moo ko mën ci biir réew, ak bonne volonté boo xamante ni suñu borom dogal na ngay def kat lu baax, gis li ñuy def, am ci yéene, bëgg cee feeñal sa alal, ndax nit ñaa ngi jël seen alal di ko def feneen ak feneen ak feneen te defuñu ko fii, waaye fii la Yàlla gërëm. Kon son excellence monsieur président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii la ñu sàkk ci yow ak sa premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen ñu ko defalee, defal ngeen ñu lépp, ndax defaleen ñu ko ñun, waaye da ngeen ko defal Sénégal. Defalu leen ñu ko, waaye da ngeen koo defal mbooleem koo xamante ni dafa am tawatu wéradi xel te nekk ci biir réew mi mbaa mu nekk bitim réew. Da ngeen ko defal adduna bi yëpp. Kon lii la ñu sàkku ci yéen, ngeen dimbali ñu. Centre lañ bëgg boo xamante ni day pare, ñu boole ñu ak ay médecins yoo xam ne yéen a koy jël en charge. Amuñu lu ñu fayee médecins yooyu, mais yéen a ñuy jàppale ci fay bi, yéen a ñuy jàppale ci carburant, yéen a ñuy jàppale ci ambulance, yéen a ñuy jàppale ci centre bi, ba nga xam képp ku ñu récupéré man la fa yóbbu. Mu doon liggéeyu Sénégal, bañ a nekk liggéeyu rek association And Taxawu Ñu Wéradi, waaye liggéeyu réew mi la. Parce que Pape Niang bu amee benn résultat ci benn malade mental ba delloo ko ay mbokkam, defalu ko en tant que Pape Niang, waaye da ko def ci turu Sénégal. Képp kuy seetaan Pape Niang, foo nekk ci adduna bi, foo mënti nekk, da ngay xam ne résultat bii Sénégal am ci ay ndawam ñooy récupérer malade mental yi, faj leen ba ñu wér, ñu delloo leen. Nga gis ay malade mental yoo xam faj nañ leen ba may leen ñu sëy, ba bu yàggul am nañ ci kenn koo xam dem na sëy yi, te Pape Niang moo am résultat yooyu, moo wëlbati ko am résultat bu toll nii ci soxna Ndella Seck. Kon ku mel ni président bi da ko war a taxaw, ñoo ngi koy sàkku ci yow te Yàlla rek tax.
Tey malade bu ñu yor, ñu ngi téye malade yi, di leen jox lekk, di leen jox naan, rawatina yaa Ayda Ndiaye, sonn ci malade yi, nekk ci malade yi, di nab na bi, di nab na bi. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñoom Ahmed Sougou amuñu seen fay, mais gis nga Baye Zo su moom maa ngi koy gërëm di ko sant, vraiment di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ni mu taxaw ànd taxaw ñu wéradi.
Gis nañ ko. Kon Yàlla na ko Yàlla may ndam ci loolu. Te Bonheur tam mi nga xam te ne mooy président bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem association bi ànd taxaw ñu wéradi ñu jëm kanam ba Jomaay woo leen, recevoir leen ba andi leen centre bu mag incha allah. Lii rek laa koy ñaanal.
Liggéey bii gëmal ne da nga ciy jaamu Yàlla, te suñ borom boo koy jaamu, yow mi koy jaamu da ngaa war a xam ne man damaa war a def lu ma mënul, ndax Yàlla fay ma lu ma jomb. Moo tax fu ne lañ ànd ak moom, soo ne bu ne daj nañ ko ci ak moom, waaye toujours rek lim ñuy wan mooy maa leen gën a bëgg, ndax bu jot bu jug jotee moo ñu njëkk a jóg.
Di sant Baye Pape Niang mi nga xamante ne mooy boppu association bi, ba ki ci gën a ndaw ci association bi, maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla. Di wax ne Baye Pape Niang def na lu rëy. Gis nga soxna si tey mu bëggal nii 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 nii. Waaw, Yàlla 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 moo xam lépp. Baye Pape nañ ko boole, ñu koy bàyyi Yàlla rek, ndax soxna si si boppam rek, soxna si si boppam rek, même bu kàdduwul wax ak Baye Pape Niang, xolam li muy yëg, mbégte mi muy yëg rek, loolu rek. Non, suñu borom bu ko fayee Baye Pape Niang, gis nga ko Baye Pape Niang, kon kenn dootul wax ay mbiram. Kon Baye Pape dundal ba say may baawaan. Gan gi ñu gane si ñu koy tuddal tey muy tuut tànk bi, maa ngi ñaan Yàlla na doon njëriñu jamono, doon magum lislaam, doon kuy dimbali jamono. Lépp loo xamante ne mboolem xam-xam buy jëriñ doomu aadama te Yàlla yàgg koo wàccee ci képp kum yónnee wala képp kuy borom baax rek, maa ngi ñaan Yàlla na ko suñu borom wàccee ci jëmm jooju noonu, defal ko saar, defal ko baatin ba mu mën a dimbali ñëpp ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax.
Waa ndeysaan, cant gi nag di ci jiital wax dëgg Yàlla moom mi nga xam mooy ndey mbili gi, mooy Pape Niang social. Wax dëgg Yàlla liggéey bu ni mel ñun fekkee moo ñu ci boole, ay ñu teewe léppam, Yàlla dogal mu ànd ceeg ñun, ñu doon lu ñu rafetlu, waaye ñu ànd ci ak njabootam. Pape Niang mboolem kuy njabootam rek dem nga ci terrain bi, moo xam soxna Njéeme la, moo xam Firdawsi Damour la, moo xam bébé la, bébé Fati bu fekkee moom la, wala moo xam soxna Maymuna la. Amul kenn ku nekk ci ñoom ci njabootam te demuloo ci biir terrain bi. Waaye rawatina équipe bi nga xamante ni wallahi maa ngi lay wax lu yéeme, Korité bii passé am na ci gars yi ñoo xamante ni jullewuñ seen kër yi, ci kaw tali bi la ñuy jullee ak armée de Touba, ndax tiisu daloon suñu kaw ci benn malade. Kon Pape Niang li muy def dafa doy waar, lu yéeme la. Te kum ci yeex guddi ñëwal guddi nga ñëw, kum ne bëccëg nga ñëw, kum ne suba nga ñëw, amul te gars yi toppeewuñ ko lenn lu dul def te Yàlla tax. Kon équipe bi ànd ak ñoom, équipe bi ànd ak moom, ay gaynde lañu, ay jàmbaar lañu. Yàlla na Yàlla fayal leen boppam. Parce que damay faral di wax ne li ñuy liggéey amul kenn ku nu ko mën a fay, waaye Yàlla mi nu koy defal rek moo nu mën a fay. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla nañu ñëpp ñaanal. Des fois nga gis ku ñu woo téléphone ba ñu wuyu ko, mu ne yéen jarut ngeen di julli, yéen jarut ngeen di woor, yéen jarut ngeen di natt asaka, yéen bu ngeen faatoo àjjana direct ngeen di dem, ndax li ngeen di def ci lu baax. Ma ne déet, nañ ko booleeg julli, nañ ko booleeg woor, nañ ko booleeg def lépp, ànd koog nag yéene ko Sénégalais yëpp, yiw yëpp ñu ci Yàlla mën a nar a jox, ñu bokk ko ñun ñëpp, ndax ñëpp texe. Kon ñoo ngi sant équipe bi, bàyyiwuñu kenn, di ko tàmbali ci nga xamante ni mooy Pape Niang social ak mbooleem koo xamante ni kuy ànd ak moom nga, bàyyiwuñ kenn.
Maa ngi sant jëkk Baye Pape Niang, aw ma fayam, ñoo bokk ndey ak baay, suñuy wayjur wàcc liggéey, jooyu ma ndey jooyu ma baay. Baye Pape tette na ma, taxawu na ma, jàppale na ma, bëgg na ma, bëgg na sama njaboot. Waaye damay beral kàdduy cant ak ngërëm waa cas urgence sur le terrain. Cas urgence sur le terrain suñ ko waxee mooy ndaw ñi nga xamante ni chaque jour que jëfee ñi ngi ci terrain bi dem nekkal Baye Pape Niang ci malade mental yi, ñu ngi Touba, ñu ngi Kolda, foo leen woo ñu jóg dem taxaw suñu borom malade mental te Yàlla rek tax. Ma tàmbalee ci ki nga xamante ni moo di Baye Wuri Ba, Baye Ahmed Sougou, ak ki nga xamante ni moo di Baye Pate Souma, Baye Assène, Baye Pape Mbay. Ñii Yàlla rek moo am seen fay. Wallahi le 10 ba tey, le 10 janvier ba tey, Ahmed Sougou, Wuri Ba, Paate Souma sama kër lañ nekk, fanaanuñ seen kër yi ngir lan? Taxawu Baye Gaynde bañ jëlee woon ci mbedd mi, mu nekk mag, nekk malade mental, amee góom buy saxe, ñu indi ko fii ci hôpital mun ñu dagg tànk bi, mënatuñ ko delloo ci mbedd mi, ñu jël ko yóbbu ko sama kër, comme nii Baye Pape Niang yoree malade mental fii ci këram. Waaye ñoom ñoo volonté wu, ñoo koy sang, ñoo koy taxaw, ñoo koy toppatoo ba niñ jëlijee Pape Jean mi doon bëgg a rey yaayam, andiwaat ko muy ñaari malade mental, wallahi ñu bokk fa nekk ak ñoom. Kon ñii Yàlla rek moo am seen fay. Waaye seenaa bala maa tëj, maa ngi sant waa kër Pape Niang, soxnaam yi, waaye dama ci beral cant ak ngërëm kenn, Muy soxna Ndiémé Cissé. Yàlla na la Yàlla suñu borom bàyyi ak sa borom kër. Sa taxawaay ci Pape Niang, nekkatoo yaay waaye nday nga ci moom. Man de su ma ñëwee sa kër, wallahi azim, ni may gis nga taxawoo ko sama mag ji, su ma ñibbee sama kër bu ma tëddee damay nelaw. Man rek danga may taxaw, man rek danga may toppatoo. Su ma fi ñëwee doo tëdd te tëdduma, doo lekk te lekkuma, di nga xool ci lu ma nekk. Loolu yow laa gis nga di ko def, ma wax ko. Soxna Ndiémé, yàlla na Yàlla guddal sa fan, bàyyi la ak sa borom kër. Gis naa ni ngay taxawoo Pape Niang ak ni ngay taxawoo malade mental yi. Yàlla xam na ne Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Siyaar naa kullukum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Caa ngeen jëf.
Kon yow itam ñi ngi lay gërëm, sa taxawaay rafet na ci Pape ak ñoom wuri ñii mu àndal yëpp, ak ñoom Paate ak sëñ Moustapha ñoom ak góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo yor caméra bi, ci nuñ lañ bokk. Kon nga xam ni Pape mi ngi liggéey ci askan wi. Xam nga ni nun de duñu gone, xam nga ni duñu gone, xam nga ni duma jaayil, xam nga ni duma gone te duma jaayil. Xam nga ni lépp loo xamante ni tegul ci siraatul mustaqim awma ci soxla, lépp lu juuyoog ngërmande Yàlla awma ci soxla, parce que li ma dund ci kan ci sama gannaaw yaakaar naa dootuma ko dund. Kon ana lan moo war a jàll sama diggante ak sama bàmmeel tey? Lan moo ma war a jàll sama diggante ak sama borom tey? Kon li may wax nii dëgg gu wér la, lu ma xam la. Wa ma saidna illa bi ma alim na. Pape mii de ñi ma yar bare nañu, waaye kenn gënu ko ci xol, kenn gënu ko ci nangoo sonn ci nit, kenn gënu ko ci saayir ak ci baatin. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ko. Ñi ma yar bare nañ de, ñoom ñii ñëpp maa leen yar. Kii ngay gis nii mu sukk ci Baay Faal yi laxa sooy woon ca daara ji ca la bokk. Kii noonu la, ëpp nañu ay lim bu bare lañu, masha Allah. Pape de moom laxasaayuwul sax nag, waaye dafay ñëw ma tëbb ko leer rek mu delluwaat. Keroog bi ma ko tëbbee leer gi, dama ne ko génnal nga dox, jox naa la ndigal. Ilimaan yi nekk ci suñu koñ bii, demal kenn ku ci nekk nga laaj ko ay laaj, su la tontoo boo ñëwee ma dagg sama kurus gi. Dama ni maarifatu bilaay du caaxaan, kum nekk ci yow te doonoo leneen, yow yaa xamul la nga yor rek, yow yaa xamul la nga yor. Kon ñi ngi koy gërëm di gërëm njaboot gi mu àndal ñëpp. Soxna Ndeela, jërëjëf, taxawaay bi rafet na, ndax soo gisee doom ju baax bul ko yéem, seetal ci yan way jur la bàyyi ko, ndax wal baladu tayib yaxruju nabaatoo bi isni rabbi wala si xabusa laa yaxruju ila nakila. Way jur wu baax mooy jur doom yu baax. Boo gisee nu mën leen a defar, seeni way jur dañu tegu woon ci siraatul mustaqima baax. Bu nu jotee seeni doom la ñu manqué rek lañ leen di mottali. Day am loo xam ne way jur mënu caa yàgg, sa sëriñ a ko man, sa sëriñ moo ko man. Waaye loolu nag moom bu la ko xasee tëbb, fekk na am doon nga fondation baax rek dem nga. Yal na Yàlla barkeel njaboot gi, yal na Yàlla guddal fan yi, yal na Yàlla wéral jëmm yi. Ñi ma yar ñëpp de buñ meloon na Pape, bu ma tëddee nelaw, ndax man ku baax rek laa bëgg. Pape de doo ko fekk fenn fuy jël ga siraatul mustaqima mukk ci këru àdduna. Du ko jëfandikoo ci jëmmam, du ko digle, du ko wax. Fa mu toll mi ngi ci liggéeyam bii ngir laan di dimbali jaam ñi rek, loolu rek ci la am soxla. Kon nag yal na Yàlla kàttanal ko te barkeel ko te yokku ko te teral ko moom ak njaboot gi mu àndal yépp. Yàlla guddal fan wi te wéral jëmm yi. Noonu de leen waroon ci moom def nañ ko, ndax bi may ànd ak moom booba xale bu tuuti la. Pape bi may ànd ak moom booba day dawal sarak ci tali bu xonq, nekk xale bu tuuti nar a jublu ci àdduna. Ma ne ko déedéet, du nii. Àdduna gii ngeen di wut tuddul àdduna, adduni la. Ah, du nii. Comme du nii nag, kaay ma woon la ni mu doon, nga teg sa tànk siraatul mustaqima. Ndax su ma bàyyi dafa daan wax ni màggat moo fi tasel ci mbedd mi mu yër di yalwaan naan sarax leen seen maap, nee ko ba ngay ndaw kàccoor nga woon, joxe woon sa bopp Yàlla, waaye sa ndaw ji boo ko joxee Yàlla sa mag di nga noppalu. Sëriñ Tuubaa bind ko fa kullu man baadara waxta siqar ilal huda ixtarat waxtal kibra. Sëñ Pape jël ndawam jox ko Yàlla ci nekk xale bu tuuti ak xale yi mu àndal. Ma di ko yar, di ko tette, di ko yar, di ko tette, di ko yar ba mu xam li ma koy wax, ba mu gëm ko, ba jikko woo ko, ba mu nekk ci moom, mu liggéey taxawal liggéey bii. Kon nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko dara gàllankoor. Gàllankoor mënta ñàkk ci jullit, nattu lay doon rek, waaye incha allahu Rabbul alamin dara du ko lor bu neexee Yàlla. Dénk naa ko Yàlla, dénk naa leen Yàlla yéen ñëpp, yal na Yàlla sàmmal mu bopp. Ngeen baal ma àq nag, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.